Pape Cheikh, mbokk yi, ñu ngi leen nuy rafetlu ànd bi ak Télé Futurs Médias. Xibaar 8 waxtu, ñu tàmbale ko rek ak waxtaan yi dox ci diggante kilifay Sénégal ak yu Gambie ngir xool nees la ñu ubbiwaatee frontières yi. Buñ sukkandikoo nag ci transporteurs yi, ñoom liñ bëgg mooy ñu tabax pont, ndax jàpp na ni daal bagg Farafeñe boobu wóoratul. Waa ONG bi di yëngatu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama di Article 19, li leen métti mooy askan yi boolewuñ leen ci te mbiram droit de l'homme it waxtaanee wuñ ko foofa. Ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye Mar Dieng.
Diggante Dakar ak Banjul, fi mu toll nii nekk nañ ci tànku ubbi blocus bi. Dogal bi gannaaw ñaari réew yi bi ñu toogee diisoo ko, union bi nga xam ni moo ëmb transporteur routier yi fii ci Sénégal nee na d'accordul.
Li ñu wax ñun mooy pont la ñuy réclamer. Pont mooy tax ñu daw, mën a daw ci sécurité. Pont mooy mën a tax ñu daw ci confort. Pont mooy mën a tax ñu daw ci bu gaaw, muy rapidité.
Bu ñu sukkandikoo ci kii fare ci société civile bi, nee na li gën a jàmp mooy sàmmonteeg ak àq ak yelleefu doomu aadama yi la.
Am na yoo xam ne tamit du yem si wàllu négociation politique rek. Famille dañ si am loxo, société civile bi daf si am loxo, parce que nit ñi dañuy déggoo di jokkoo ba pare ay famille la. Donc mënuñu rek ne dañ koy yemale ci ay accords commerciaux ak yeneen, bàyyi aspect humain yi.
Ñaari réew yi, li ñu jàpp mooy dinañu amalaat beneen lël fileeg weeru juillet, wante it ci ponk boobu gis-gis yi wuute na.
Sama monnaie locale dalasi la, mais ku fi ñëw tamit da nga may jox CFA. Loolu moo tegul ci yoon. Indien yi ñu ngi pooru Gambie te ñoom ñooy jënd xooxu darkase yi, muy anakat bi. Campagne bi dafa ubbi te bu juboo amut, oto yi dugguñu, marché boobu da koy ñàkk, te marché boobu mën na 13 ans bu yore ko. Kon looloo tax mu fi nekk ni muy rap rap yi pour que rien que pour marché boobu bañ kaa perte.
Lépp la ñu war a waxtaanee pour que ñoom ñaar, bu fekkente ne déggoo day am, ñu déggoo ci ay principe ba pare ñu encourager régime Gambie mu mel ni yeneen régime yi, parce que ñoom ñëpp dañu am ay accords yu leen tekk. Démocratie daal mooy solution bi. Bu Gambie amee démocratie, jàmm danaan ñooy ci sous région bi, intégration mën a am.
Laataa ñuy tabax pont bi nga xam ni moo nar a yombal dem beeg dikk bi ci frontière bi, transporteur yi nga xam ni ñooy bàyyeekoo fii ci Sénégal ñi ngi wëy di bàyyi yoon wi, di ko teggi, di jaare yoonu Tambacounda bi.
Ñu wax ci mbiram ajam màkk atum ren bi nag, gouvernement bi keroog ba muy amal conseil interministériel jël na fa ay dogal. Bokk na ci ñu wàññi missionnaires yi, remplacer leen ak étudiants sénégalais nekk foofee ca Arabie Saoudite. Wante tamit diir ban doon def foofu ca màkk, ñu xool nees koy wàññee ngir jafe-jafe yi daan nemee ko at yi weesu dootul amati. Loolu nag acteurs yi nekk ci secteur bi rafetlu naan ko. Ñu ànd ci ak Nafissatou Sylla, Modou Diop.
Aju màkk 2016 mu am yu ci bes tàkk ngir at bi nag, étudiants sénégalais yu nekk foofe ci Arabie Saoudite di jàng la ñu fas yéene jël, ñu daal di guider ñi di pèlerin yi nekk missionnaires yi. Daanaka voyagiste privé bi gis na ni lu rafet la.
Yëg ne importance pèlerinage à la Mecque, parce que décision mu jël yëpp, c'est des décisions majeures yoo xam ne ñun dañ koy rafetlu. Ñun seen ñu doon jël fii, c'est des gens yoo xam ne di am musuñu dem Makka. Ku musul dem Makka mënul guider kenn, musul génne génnoo sa farata. Nooy mu ne mooy nooy accompagner koo xam ne kii génnewul farataam, mënul nekk.
Ngir li ci bes nag ci aju màkk bi, El Hadj Mokhtar Thiam moom ci boppam di koy rafetlu.
Problème yi am fële mim fële à Muna, ñoom dañoo jóg dugg ci hôpitaux yi, di xool morgue yi. Képp ko takk bande boo xam ne vert jaune rouge la, couleur Sénégal, identifié nañu la pour wax ne kat kii ci Sénégal yi la bokk. Kon ñooñu aussi jox leen ay moyens ñu def seen liggéey te bàyyi ñi nga xam ne bu ñu demee tappale kese lañ fa nekkee.
Waaye ujaaj bile ci aju màkk bu daaw rek bi mu demoon amu ci fàttali bu neex.
Guide yi nekk fii Sénégal miinuñu Makka, xamuñu fa dara. Da ngay mujjee découragé puisque ki la war a dimbali tanewu la, xamul dëkk bi, miinul làkk bi, déggul anglais, déggul arabe, munu laa tegtal ci dara. Xam nga loolu aussi dafay indi mbir moo xam ne dafay yàq. Te aussi koo ci wax mu ne bon, damaa ñëw ndax quota ministre bi laa bokk, diw ma fi indi, nangam nangam. Nekk fa di commerce, di dugg di génn, lu ne ñu jaay ko. Boo leen ne hey, man damaa bëgg ku ma dimbali guide, yow est-ce que doo guide? Seen badge yi la ñuy jël denc ko.
El Hadj Moussa Ba nag moom ci wàllam mi ngi ñaan ñi di ujaaj ñu gën a ànd ak yar ak kum ci mën ci doon.
Su lay yóbbu Màkka, su la waxee defal lii, war nga ko def. Su la waxee jaaral lii, war nga fa jaar, ndax yow yaa ngi dem pour la première fois Màkka, xamoo fa dara, da nga tumuranke en tout. Donc amul dara loo xam ne lii xam nga fa. Kon ku lay gindi war nga ko topp, war nga ko déglu, nga xam ne kii sa jàmm rek la bëggal.
Gannaaw bi ñu taxawalee délégation bu bees bi ngir ajuma màkk bi, étudiants yi tamit ñu fas yéene jël leen ngir ñu daal di guider ñi di pèlerin yi. Mu doon loo xamante ne amaana buñ ci wéyee dana tax lii di aju màkk bi di jaar ci yoon.
Ñu del si ci accident bi ñu leen doon wax démb am ca Sips foofa ca yoonu Caaro bi. Am na nag ay ñaari ndaw yéegoon ci scooter, ñoom nag la benn camion daal di fiir wat leen. Ñoom nag solun woon ay casque buñ sukkandikoo ci seeday ña fa wax ci micro Salif Sow ak Asmalik Diop.
Accident mi ngi am sànq environ 15 heures moins. Nu mu demee mooy scooter bi moo génn, scooter bi moo génn ci angle bi, tombé camion bi di ñëw, mu fëgg ko, mu dal ci benn tata, mu delloo si ko, jaar ci tuuti, mu jaar ci kawam, mu jaar ci kaw ñi waroon ci scooter bi, ñoom ñaar ñëpp. Kenn ki da koo diri, kenn ki ci kawam la jaar ci saasi. Bon, ci saasi, mais d'après les informations keneen ki gaañu na ci yoon. Bari na ci route nationale bi, du fii rek, dina am Sips, dina am ci yoon. Mais oto yi ni ñuy wàccee ci pont poste Thiaroye bi noonu lañ fiy jaaree, xel yooyu lañ fiy jaaree, te fii arrêt la, ay nit dañ fiy wàcc, ay nit dañ fiy yéegee, mbedd la tamit, te boo dee xool benn mbedd la bu dugg biir Thiaroye fii. Moto bi boo yi waroon maa ko yóbbu ba gendarmerie LG Mbao ak sama oto. Muy lu doy waar loo xamante ne bi neexul a teg bët. Ay xale lañ ki ma ci gis, parce que ki nga xamante ne bii dafa ñàkk bakkanam sur le coup, dañ ko muur, munuma à peu près ay atam. Mais keneen ki nga xamante ne bii moom teg naa ci sama bët mooy ki nga xam ne ci yoon bi la gaañoo, parce que kooku ñun ñëpp ci moom lañ jubali woon pour jéem a xool nan lañ koy sauver. Mais kooku mun naa ko jox à peu près 24 ans, 25 ans. Soluñu casque, kenn ki moom solu casque, parce que mbaxane bi mu soloon, laafa bi mu soloon, man maa ko jox gendarme bi bi ma demee ba LG Mbao.
Nag ñoo ngi lancé ñun waa Guinaw Rail Sud ak waa Thiaroye Géej di demander monsieur le président de la République mu dimbale askan wi fii ci arrêt Sibs bi, parce que pont rek moo mën a arranger fii ak i dóor daanu, parce que li fiy def ci ay soog fii ci arrêt Sibs bi bari na c'est trop.
Dañu xëy fii oto du dem, oto di su boobaa nag kenn du ci mën dara, du ma ci mën dara. Calmé naa dëkk lu ma mën, calmé naa lu ma mën, taxul mu faju. Wax naa ko maire, wax nañu ko préfet, wax nañu ko ñëpp, dara amu ci hôpital, dara amu ci. Léegi nag yegg si na bu fi ay par kenn daan dee, ay dama dama daan am, mais tey ñaar ñoo fi deeyandoo.
Ñu wax ci wàllu musique Sénégal rek di album Youssou Ndour bu bees bi, boo sàgganul rek dina battre record yëpp ci wàllum njaay, ndax fi mu toll nii ayug bis rek bin ko génnee lu toll ci 25,000 ci ay CD jaayagum nañ ko. Dem nag moom Youssou Ndour woowoon na ay fansam fële ci stade Marius Ndiaye ngir ñu amal fa séance de dédicace ci initiative maison de production di Prince Art, ñu ànd ci ak Pape Fara Ñing Mardien.
Youssou Ndour jaxasoog lool ak ñii di fansam yi, ku ci ne yor ab CD di ko yëkkati ci kaw, way yëpp buñ ko tegee ñoo koy wayandoo ci ambiance bu xumb lool. Séance dédicace bi nag ñu def ko à l'américaine, ñi nga xam ne ñoo nekk Prince Art ñoom ñoo ko amal. Gannaaw 6 fan ba album bi génnee, njaayum CD bi dem na ci 25,000 ci exemple.
Doon prévoir woon def benn séance de dédicace, donc ñu choisir stade Iba Mar, stade Marius Ndiaye pour def un peu quelque chose de différent. Donc nit ñi ñëw nañu, kontaan nañu pour mën a, je pense que ne fii cadre la bu bien. Aujourd'hui ñun ñu ngi ci 25 000 CD vendus. Donc voilà, fii ak le 4 incha Allah, wala fii le 7 wala le 8 avant koor gi incha Allah, sunu perspective mooy vendre 35 000 CD.
Album bi nag Youssou Ndour def ko ngir delloo njukkal Sénégalais yi ak ñenn nit ñu màgg yi nekkoon fii ci réew mi. Youssou Ndour jàpp ne li nu mel dina tax mu delloowaat njaayum CD fa mu nekkoon.
Man xam nga artiste Prince Art la, dama ne leen artiste la ni ngeen di def Pape Diouf ak ñeneen ñi, jaarale leen ma yoon boobu. Foofu laa jaar, moo tax ñu am initiative showcase bi, mu wane aussi engouement bi nga xamee ni que xëy na manqué woon na ci sortie album te ñu recréé waat ko. Maa ngi leen di féliciter waa Prince Art.
Fans wala artiste bu fa ñëwoon wane nañ tamit seen mbégte.
Tey Youssou ak taxawaayam ci musique sénégalaise, taxawaayam ci musique africaine am, mu liggéey liggéey bu am solo. Album bi génn premier jour, moins de 24 heures mu placé wu premier iTunes, mérite la.
Nit ñi di rang rang bu gudd ngir nag am dédicace kii di roi di mbalax. Loolu di firndeel nag ne sénégalais yi ñoo bëggal seen bopp album bu bees bi di Sénégal rek.
Jërëjëf Pape Fara. Mbokk yi, fii leen yam ak yéen ci xibaar 8 waxtu yi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, rafetlu ànd bi ak Télé Futurs Médias. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéy ak yéen seen émission Yeewu Leen. Ñu ngi leen di ñaanal yendu jàmm.